Asalaamaaleykum mbokk internet 3SA TV. Donc tey ñu ngi fii ci commune Diamaguène Sicap Mbao, tey fekk si fi un jeune rappeur, ñu naan ko MC Douma Diaw. Donc ñu bàyyi ko mu présenté wu, MC.
Bëggee maa lay bëggee bu baax a baax. Maa ngi tudd MC Douma Diaw from Diamaguène Sicap Mbao. Maa ngi dëkk Kolda Pakao Balantacounda.
Waaw, tey comme ni ñu ko waxee rek, donc MC Douma Diaw, tey ñu ne fekk ko ci goxam, fekk ko ci commune am, mu nekk doon def action, muy ànd ak ñi nga xamante ni moom mooy ak benn association wala fans club bi nga xamante ni tey ñoom ñoo koy dooleel di ko may force. Ñu doon def benn set setal boo xamante ni pour setal koñ bi, pour setal gox bi. Ci ginnaaw loolu nag ci lañ toog mën a am benn waxtaan boo xam ni dañ koy def seq ko ak MC, mais seq ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy fans club am. Dèjà dañuy bàyyi ñoom ñu présenté wu kenn par kenn. Ñu jël kii soxna si, ñu bàyyi ko mu présenté wu.
Salaamaaleykum, man la Fatmata Guindo, di présidente association mouvement Doole MC Douma Diaw.
Waaw, ñu bàyyi sunu beneen soxna si mu présenté wu.
Salaamaaleykum, na ngeen def? Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Man la Aji Mbay, di yaay ci gox bi, ñoo fi teewal MC Douma Diaw.
MC Douma, donc ñu bàyyi sunu waa ji mu présenté wu.
Salaamaaleykum, man la Mamadou Lamine Seck, Diamaguène Sicap Mbao, nekk benn grand bu nekk ci koñ bi, diriger boy yi, ànd ak ñoom ci lépp lu ñuy def. Waaw, MC nag benn boy bu cool la bu ñëw nekk ci koñ bi. Bi mu fi ñëwee yàggul nag, représenté na koñ bu baax a baax a baax. Ba ci kanam ma dolli li ma soxla.
Donc MC, tey dañuy commencer li nga xam ne ni mooy waxtaan bi. Da bëgg nañoo xam kan mooy MC Douma Diaw ak lan moo waral MC Douma Diaw.
Man maay MC Douma Diaw quoi. Te lu tax ma tuddee sama bopp Douma Diaw, bëgguma jëw quoi. Jëw si boppam moo baaxul quoi. Man loolu moo tax ma tuddee sama bopp MC Douma Diaw, waaw.
Donc mën nañoo xam MC fan la démarré ak lan moo ko dugal ci art, lan moo ko dugal ci musique, lan moo ko dugal ci rap?
Man ne musique moo ma neex quoi, parce que depuis temps xale maa ngi fooyante moom quoi. Depuis temps xale maa ngi foo musique, fi ma jaar moom damay woy moom. Waaw, si laa nekk bu yàgg nag, jékki-jékki rek ma génne benn single tamit quoi, affaire bi neex ma quoi.
Donc balaa ñoo démarré, dañuy bàyyi nga defal ñu benn lu ndaw rek. Ñu ubbee ko émission bi.
Ok, nii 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 neen xoole ma MC Lida. Rap réalité laa lay tegal, nga xamee li du bida. Jël xalima càpp sida, fajal leen seen gemb sida. MC ñëw na, fakasu leen, damay getru rain ak takkutul seen lamp takkutul. MC ñëw na, dafa fodoo si rap, men bu doon ay bon maa la gën a fodoo ci rap. Maay seen baay, bu ma jàppee du ma bàyyi, man la lasikri yàlla na Dubai, ndax damay gadd may firi seen gamb fayu prix acca ci prix booy bu may ñoddi gen sama juutal la gen sa nga xamee daf fokk ci couronne bi lay toog loo leen fokk. Foo leen ma gis daw fàtti seen xel yëpp a fattu, moo tax bi rabi faatu, moo tax rabi faatu.
Macha Allah, donc yéen a gis tey MC li mu ubbee, mu nekk freestyle bu am solo bu macha Allah. Donc boo leen ko déggee mu way, ngeen xam ne c'est un jeune boo xam ne am na talent, il est talentueux. Donc MC, tey ñu ñëw fekk la nga ànd ak sa fans club di def benn assainissement, di setal gox bi. Lan moo waral loolu d'abord?
En tout cas man daal, gis nga ñii, man lii mooy sama cër quoi. Gis nga leen, man awma fa yem comme genre boy, awma seen fay quoi. Waaw, gis nga man fii laa bokk quoi. Waa jàmm ngeen, gis naa dafa métti trop. Gis naa ay paa yi xamante mooy loolu, ñu ngi jooy, xale yi ñu ngi jooy, seen kër yi ñëpp am ay ndox quoi. Waaw, man loolu moo tax ma tax jug quoi, pour ma nekk di wax mooy loolu, parce que artiste la quoi. Te fi ma nekk moom foog ma wax quoi, foog ma kaas tamit moom moo wax la Coumba Ndoffène Fall instant yi nii gars yi dañoo sonn tamit quoi, waaw.
Donc tey comme ni nga ko waxee, artiste nga, te artiste moo mën a xeexal koñam, moo mën a yóbbu koñam fenn foo xam ne tey ñëpp dañ koy xam. Donc dañuy jox kii di ki nekk sunu càmmoñ, mi nga xam ne moom moo jiitee fans club bi nga xamante ni mooy MC Douma Diaw. Donc tey mën nañ la bàyyi nga wax ci un peu ci fans club bi nu muy doxee.
Waaw, ñun moom ay jeunes lañ yoo xamante ni dañoo jug pour jàppale suñu gox. Surtout dañoo am kenn ko xamante muy MC, bàyyi lépp ñëw jël lépp teg ko suñu loxo. Ñun daal amuñu ay fayam, dañuy def lépp ay rassemblement pour ñëw jàppale koñ gi daal. Ñun daal koñ ngeen ñu tax a jóg.
Donc en tant que une jeune fille nekk ci koñ bi, gis benn jeune artiste di ko jàppale. Tey yéen ban taxawaay ngeen am pour jàppale? Est-ce que da ngeen koy jàppale ci wàllum cadre musique seulement? Parce que fekk nañ leen fii aussi ngeen def leneen assainissement. Loolu ci la bokk wala yéen ci wàllum musique rek ngeen bëgg a yem?
Non, ñun moom ñu ngi fépp. Waaw, parce que ci wàllum assainissement bi suñu koñ la ñu am, suñu koñ ñu gisee mu am yenn problème yi tamit, moom foog ñu yëngu ci. Ñun daal ci lépp la ñuy yëngu. Waaw, MC daal fu mu ñu woo ñu wuyu si ko ci.
MC fu mu leen woo ngeen wuyu si ko.
Waaw.
Donc ñu jox sunu maman bi toog. Donc tey mën nañoo xam lan mooy taxawaayu MC si koñ bi, taxawaayam.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim.
Loolu boo ñu ko laajee dañ ciy sawar a tontu. Waaw, MC dafa am fula, am fayda, am jom. Bu demee ba créer affaire bu mel nii, jom la ak fulla ak fayda ak lu ñu neex. Xam na ne lii dafa métti. Nekk ci ndox mi guddi bëccëg dafa métti, mu taxaw ci nii. Ànd ak seen chaîne bi. Ñu leen ñaanal bu baax. Waaye MC bi mu jógee Kolda, Yàlla dogal nag ñun man la njëkk a xam. Ndeysaan, li ma gën a marqué nag ci MC, bi mu jógee Kolda ñëw, ñu nekk xarit. Di toog guddeeg bëccëg, man ma am samay doom. Bu ñëwee nii lay toogee, teg loxoom sama fii, ñuy waxtaan. Ndeysaan, ba jour bi yaayam di génn àdduna, liñ toogee di waxtaan rek, mu ne ma: "Aji, man dama bëgg dimbali sama yaay," di aalu. Nga xam ne kii dafa bëgg yaayam trop. Te gis nga, man boo bëggee sa yaay rek dama lay naw. Ma ne ko Yàlla baax na. Ndeysaan, xam naa minute rek après lañ ko woo ne ko yaay ji quitté na nag, mu daw. Man loolu dafa ma marqué ci moom ba su ma ko xoolee sax yërmande rek laay gis. Billaay, Yàlla na ko Yàlla jàppale waaye ci li muy wut ci àdduna, Yàlla na ko Yàlla defal.
Tey en tant que jigéen, en tant que femme, ngeen nga am yërmande boobu ci moom, tey yéen koñ bi nan ngeen fas yéene taxawu ko ba ñu koy dégg au niveau international wala au niveau du Sénégal yëpp?
Soobee Yàlla de daañ ko taxaw, ndax surtout xale yu góoru koñ bi, lu mu lépp lu mu créé rek, ñu ngi ci seen loxo ngi ci. Man day ñëw ba sama néeg ne ma: "Maa ngi bëgg a def lii, maa ngi bëgg a def lii." Ma ne ko: "Man de maa ngi fi, aw ma benn problème." Bu soobee Yàlla, lépp lu mu taxawal rek, suñu loxo mi ngi ci, dinañ ci jàpp, dinañ ci dox, dinañ ci wax ci kàttanu Yàlla, ndax jar na ko, ndax ku am fulla la te bëgg na li muy def. Ndax xale yi muy toogandool ñii ñëpp dañoo am fulla, am jom, am fayda. Gisuma lenn lu ñaaw ci ñoom, wax dëgg Yàlla. Waaw, Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Donc ñu jël kàddu gi rek jox ko suñu grand bi. Tey ñu gis la nga nekk ci koñ bi, nekk grand ci koñ bi. Tey un jeune artiste ñëw ci koñ bi, basé wu fi di liggéeyal koñ bi, ngeen aussi ngeen jug pour jàppale ko. Tey loolu looñ ci mën a wax?
Waaw, liñ si mën a wax bariwul. Gis nga mbir mi, mën ko te defoo ko, ki koy jéem te mënu ko sax moo ko tane. Olof nag laa leen di wax. Bëri na ay bonne volonté yu fi nekk. MC bi ñu ko xamee yàggul. Xool li mu représenté si koñ bi. Sama teewaay bariwul si li may wax si mbooloo. Mais boo gisee tey ma volonté wu ñëw wax, am na lu tax. Tu sais, koñ bi dañ fi nekk mu metti torop. Booy xool depuis 2005 ba léegi mi ngi inondé. Ñun ñuy volonté wu, ñun ñoo si doon nekk temps yi ñu nekkee jeune, di gas mbedd yi, di jaarale yoon, di indi ay pompe, di pompe. Maire bu nekk jaar na fi. Comprendre nga, ba tey Coumba Ndoffène moo fi nekk. Moo yónnee ay Poclain, gars yi gas mbedd yi. Mais lii am na lu ko tane, am na lu ko gën, muy lan? Canalisation. Mi ngi ne defar tali ay Sicap. Li ma wax dama bëgg ñëpp dégg ko. Sicap mi ngi fay defar ay tali. Avant tali canal, ndox bi bu demul tali du baax. Comprendre nga baax li ma lay wax. Te fii si su ko xam la bokk. Fa léegi mu def ko. Léegi ñun jeunes yi ñooy mobiliser wu di defar pax yi, di jàllale yooyu. Dañ fiy nekk, du ñu jox eau de javel, duñ pompe koñ bi, duñ def dara. Bu politique jotee ñu ñëw politiser, ñu dox suñu mayin, delluwaat gagné, ñëw toog. Ñun ñoo war a nag yeewu, il est temps. Ay jeunes ñoo fi nekk, nekk ay xale yu ndaw, bëgg suñu gox, ñu yàgg fi. Fii booy xool léegi ma def fi 35 ans, kon yàgg naa fi, du ay xale. 80 laa fi toxu si. Kon xam naa koñ bi bu baax. Booy yu bëri fii sama kanam lañ juddoo. Li ma lay wax c'est sérieux. Kon tey bu booy bu ñëwee fi, MC yàggul si koñ bi. MC defagu fi sax 10 ans. Booy xool tey mu ñëw mobiliser wu def fi lii, kon dañuy ànd ak moom jàppale ko franchement. Te fi mu ba jëm si carrière am, Yàlla na ko si Yàlla jàppale, parce que daf ko bëgg, gëm ko. Deuxièmement mooy tamit ñun bu ñu nekkee si koñ bi tey, benn booy jeune jóge fële ñëw si koñ bi, ñun fii lañ yaroo, am ñoo xam fii lañ juddoo, moom mu ñëw loger fi, imposer fi, bëgg jàppale koñ bi. Kon duñ def lu topp si ginnaawam. Carrière am nag, li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Bi ma ko xamee yàggul, mais li mu bëgg si carrière am Yàlla na ko Yàlla defal. Li may wax rek moo fi nekk. Am na ñu ko mën te defuñu ko, mais ku koy jéem te tële sax moo tane loolu. Kon nag Yàlla na ko Yàlla jàppale si carrière am bu baax a baax a baax. En tout cas booy bu cool la, booy bu brave. Te biñ ko xamee ba léegi xamee wuñ ko ay kacaw kacaw. Fii bëri na fi ñu fiy jël drogue, bëri na fi ñu fiy taxawaalu, mais moom ñëw na bu day liggéey ni koy gis nii, bu wàccee topp carrière am. Kon Yàlla na ko si Yàlla jàppale. Wasalaam.
Donc ñu jox micro bi kii di MC. Donc MC, tey nga lii rafet, ñu wax ci yow lu am solo, lu macha Allah. Donc ñu ne tey Nekkul fii nga juddoo, nekkul Diamaguène Sicap Mbao nga juddoo, yaa ngi juddoo Kolda, yaroo Kolda, ñëw fi yàggul. Nga am fi lii, loolu lu muy def ci yow?
Parce que ñoom ñoo ko liggéey quoi. Waaw, man de ci ñoom ñoo ko liggéey quoi. Waaw, gis naa seen taxawaay bu baax. Man loolu moo tax ñii moom mënu ma leen fay quoi. Waa dëgg fi Yàlla moom. Mënu ma leen fay. Waaw.
Donc tey ñu ñëw ci wàllum musique. Tey mën nañu wax ñaata single la MC jot a génne?
Ah, xaw na bëri tuuti rek. Mais maa ngi sant Yàlla bu baax moom. Parce que un minimum am naa ay combien de single, ay 13, 14 moom am naa ko kay. Waaw.
Tey mën nga ñëw wax ban single moo la gën a marqué ci single yi nga xam ne jot nga koo def ci sa carrière?
Waaw, presque door naa si corona bi.
Door nga ci corona.
Corona bi dal na. Waaw, yegg seen kaw bi door naa ko. Ak jigéen yi, parce que man jigéen tey jigéen moo ma jur quoi. Foo ma yëngal jigéen yi, foo tamit ma bégal jigéen yi quoi. Waaw.
Est-ce que tey mën nga ñëw ci single corona bi?
Corona bi. Waaw, corona bi lombe na taawoon bi, moo tax ma koy teg si sound bi. Jëlal say matuwaay, sol sa max ak say gants, ndax nu muy def dafa gaaw, bul foog dafa lan, oto dafa manqué, ñëpp ñu ngi ran. Xanaa gisoo lu fi xew si dëkk bi? Wala doko kenn nangutul jog sa morom la ko. Booy tiisali tournel, sinon gars yi ragal nañu xiif ak mar dal si dëkk bi. Corona bi lor lañu, ñëpp ñu ngi jooy, ñëpp ñu ngi tiit, lii moom métti na, mais Yàlla baax na.
Yàlla. Donc tey ñu delluwaat si sama jigéen. Donc tey yéen ci fans club bi tey lan mooy seen projet yéen en tant que fans club, lan ban programme ngeen teg pour yóbbu ki nga xamante ni mooy MC ci kanam?
Ñun daal dinañ def l'essentiel. Parce que loo gis daal, ci benn la commencé, surtout booy compter sax xam nga un ngay njëkk wax. Waaw, ñun daal dinañ saisir toutes les portes daal pour jàppale MC. Waaw.
Est-ce que programme woon ay def ay par exemple ay concert wala ay loo yeneen yoo xam ne da ngeen di am ñeneen ñoo leen di booleel pour mën a gën a am MC gën a am mën a am vision au niveau national?
Boobu boo ci waxee sax dama ci sawar parce que mbas mi di corona moo ñu yàkkal lu bëri, parce que bëggoon nañ def benn concert après Korité, lendemain Korité, benn concert bu mag. Jeunes yu bëri sax wane seen bopp. Mais xam nga corona bi rek dafa téye lu bëri.
Dafa téye lu bëri.
Mais daal projet yaa ngi fi. Ñu ngi ñaan Yàlla rek mbas bi jóge fi rek ñu gën a yëngal mu neex.
Projet yaa ngi fi. Ñu gën a yëngal mu neex.
Waaw.
Donc tey MC tey lan mooy say projet musical?
Waaw.
Lan la say projet musical, lan la?
Sama projet, maa ngi si EP quoi instant yi nii. Waaw, si EP laa nekk quoi. Mais xam naa bientôt rek incha Allah album bi maa ngi koy programmé incha Allah rabi.
Bientôt yaa ngi waajal album bi. Joxal ma grand bi micro bi. Donc tey grand, yéen tey bu tey da ngeen jóg pour jàppale ko. Tey mën naa ne tey nan ngeen ko mën a jàppalee ba nga xamante ni tey MC fu ñu tuddee artistes yëpp dinañ ko tudd, te nan ngeen fas yéene teg pour jàppale ko?
Waaw, looloo waral booy fii organiser association bi.
Ok.
Comprendre nga? Xam nga ñun lan lañ mën rek mooy nekk si ginnaawam. Association bi nag moo koy dooleel. Bu préparé cassette génnee, ñun ñu jënd. Parce que artiste leen rek moo ko mën a jàppale mooy nga préparé génnee cassette ñu jënd ko. Mais bu fekkee gars yi dañ koy partage si audio yeeg rajo yi, du dem. Jënd cassette yi moom mooy koy génne, moo koy jàppale. Loolu kese la. Moom day liggéey, day toog si ruqam di liggéey. Association bi nekk si ginnaawam, ñu ko di ko encadré. Mooy mu génne cassette ñëpp jënd. Te fii pour mu war ne la niveau quartier bi day mat, ñu soog a génn côté national bi ak international bi.
Macha Allah, donc am na solo. Donc ñu joxaat sunu moment bi di laaj ko li nga xamante ni tey mooy sa dernier mot tey ci MC, boo amoon benn message boo koy lancé wala loo koy dénk, lan lay doon?
Waaw, ma koy ñaanal Yàlla ba pare di ñaan mu góorgóorlu. Yoonu ndaw gaawul, mais MC dama bëgg nga góorgóorlu bu baax. Xam am nañu nekk sa ginnaaw, am nañu nekk sa kanam. Man de yaay la ma def, ma ne ma def ko doom, man doo ko sama xol. Na góorgóorlu bu baax, xool li nga xam ne moom lay ut, mu téye ko fukki loxoom ak juróom-ñett. Yàlla na nga dem ca kanam daal. Daal te MC daal mi ngi noonu, Yàlla na la Yàlla jàppale daal. Li ngay jeex Yàlla nga ko for, ñëpp xaj ci barki Yonent bi. Yàlla na ko Yàlla jàppale te Yàlla bàyyi ko ak man.
Amiin.
Ndax sama doomu ndey la, sama xarit la.
Macha Allah. Donc li nga wax am na solo. Donc MC xaritam la, MC doomu ndeyam la. Donc dañoo am beneen gan bu bees bu toog. Donc moom aussi ñu laaj ko benn rek ci xam li nga xam ne moom mooy MC. Xam naa ni soit xaritam lay doon, mu wax ci moom leen.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ku ne tur ak santam. Maa ngi tudd Velom, ci koñ bi laa bokk, en même temps ci team bi laa bokk. Par exemple question bi dinaa ci sawar pour tontu. Avant tout MC sama frère la, aussi sama xarit la, en même temps dafa nekk jeune talentueux.
En même temps dafa gëm lu muy def. Man daal li mu koy conseillé chaque instant, na gëm boppam. Art bi yaatu na, am na si place am, que soit au niveau national, que soit au niveau international. Xam naa ne tôt ou tard dina am si wàllam quoi.
Voilà, donc ñu bàyyi moo yow sa dernier mot. La mooy sa dernier mot?
En tout cas daal rafetlu naa seen teewaay parce que mënoon nañ leen woo, ngeen bañ a ñëw, ngeen ñuy taafan ay di ñu rejeté daal. Mais daal gis nañ ni askan bi ngeen fi nekkal, waaw. En plus tamit maa ngi encouragé MC daal, mu gën a yokk doole daal, parce que ñun daal bu jàddee koñ rek ñun dañuy jaaxle parce que moom la ñu am.
Donc ban message ngay lancé sa waa koñ pour ñu ñëw gën a ñëw en masse gën koo jàppale?
Waaw, parce que benn message rek lay lancé mooy MC dafa bàyyi koñ yëpp ñëw suñu koñ pour jàppale ñu. Te xale la tamit, xel du mat. Ñun daal soxla nañ taxawaayu ñëpp daal, su ma sañoon na ñëpp jàpp ci combat am daal.
Incha Allah. Voilà, donc MC, ñu bàyyi la nga def sa dernier mot.
Waaw.
Sa dernier message booy lancé par rapport ak ñi nga xam ne ñooy fan sa club yi, ñi nga xam ne ñoo lay seetaan di la safoo.
Man kay wax dëgg fi Yàlla moom aw ma seen fay quoi. Maa leen di ñaanal jàmm rek, billaay wallaay. Mais xam naa fii moom jàmm ngeen Daaru Salaam waa Ngalam. Maa ngi seen ginnaaw rek, incha Allah dina dem moom. Waaw, hip hop Galsen moom man maa ngi takkale moom, waa dëgg fi Yàlla moom. Te aw ma feneen, man fii laa am quoi, waa Daaru Salaam. Waaw, surtout sama laayse ak sama waa Mifa ak sama waa lépp moom, waa dëgg fi Yàlla moom fii laa am quoi. Waaw, man fii laa am quoi. Waaw.
Donc tey lan ngay wax sa dernier mot ak la 3SA TV?
Waaw, 3SA maa leen di bëggee bu baax a baax, maa leen di remercier waa dëgg fi Yàlla moom, di leen ñaanal jàmm rek. Waaw, li ngeen di bëgg Yàlla neen Yàlla jàppale rek, waaw.
Donc balaa ñëw tëj ci bàyyi MC mu defal ñu benn son bu ndaw rek ci biir, dañuy remercier ñëpp ñi nga xamante ni tey ñoo ñuy seetaan.
Waaw.
Di remercier ñëpp ñi nga xamante ni aussi taxawoon nañ fi, teewoon nañ fi, di jàppale ki nga xam ne mooy MC. Donc di leen jox di daje ci beneen émission wala ci beneen waxtaan fii ci 3SA TV. Fii lay lépp xewee, fii lay lépp di neexee. Bu leen fàtte nag abonné, bés clic rouge bi rek ngeen dugg biir 3SA TV.
Ok, salaamaaleykum, salaamaaleykum, bisimillahi ba duma leen ba. Aramani simi yéene ko tiim mimara mim bu leen ko miim Yàllaa leen tiim sol sabadoor du rek mooy góor, sama bindum góor daf ma wóor, képp kuy góor yëkkatil sa loxo ndey joor, man la borom or kaay ma may la joor. Hip hop Galsen dafa soxla galaaji, kaay ma wax la Alaaji MC moo fi teew teglu niga lyrical su ma yëgee si kaw seen lu ma nekk lay def niga kaay ma jox la bouton rap ay jinne ñoo ma ngému. Ok, bëgg naa sama gaay waa Ngalam, bàyyi ma kenn, man la MC duma joo bu dëkk Kolda Pakaaw Balantakunda.
Merci beaucoup MC, allez, merci beaucoup gars yi.